Benn affaire la, yow yaay kaaku Adama, lu la neex def.
Maanaam
Yow moom buddi say topp rek ni nga koy waxee.
Dafa nang tey jii bu ñu génnee man ak yow di doxantu, ah, ñu yëg ci Dafa nang rek.
Lu dara ma ci wax man. Waxal Fatou, waxal Fatou.
Exemple, waa Fatou, ñu yëg ci tari.
Waaw.
May waxtaan ak Fatou, ñuy fóonante, sama yaram tàng, sama koy di ma am sentiment kat amuñu possibilité pour dem ci néeg wala kër. Xam nga ñu nekk ay xale, bu ma demee dama naan ko nan dem ci douche bi léegi bu ñu Xanaa xamoo kat ci douche, xam nga lu ci neex?
Yow voilà.
Maanaam kat ci douche mën nga yenu gel bi teg ko ci finisal moo gis yow data bi da nga koy gis normal, rocc ci sa koy commencé dóor foofu da ngay kat day neex, maanaam position kat bi dàq gi noonu lavabo bi.
Yow daa fekk borom xaalis nga tey, borom Adama kay namul dara. Demal ci hôtel yi.
Teg ko ci lavabo bi, déglu ma, boo yenoo ndayam gel teg ko ci lavabo bi, data bi day yaatu, loo mës a gis ci lëf li da nga ko fa fekk, comprendre? Waaw, noonu la demee. Léegi nag yow loo préfère?
Man moom yooyu defuma ko de. Defuma ko.
Yow ci kër nga préfère katante?
Ëllëg man moom daal ci la lan rek, incha Allah.
Lan rek ngay katante?
Waaw.
Ah, el banco medio, dégg nga, balaa golo nee na banco bi moo gën quoi. Table am man katt naa ñag table à manger, sama table bii may lekk si mi ndayam teg ko ci table bi di kat.
Kon de bu ma invité sa kër.
Maanaam il faut nga am expérience si lépp. Gars yi dañuy katt ci table à manger yi, seesu duusu anglais yi, gars yi dañ ciy kat, lavabo yi gars yi dañ ciy kat, McDonald yi gars yi dañ ciy kat, baañu tere yi gars yi dañ ciy kat, foo xalaat gars yi dañ ciy kat, piscine yi.
Kon baax.
Ñaata yoon laa kat piscine? Kat ci piscine moo tax xam nga piscine.
Piscine bi nga xam ne daa am ay nit. Adama bii de moom gëwuma la.
Piscine dafa naan Piscine.
Bii de gëwuma la.
Maare maare kat naa ko. Xam nga piscine dafa am ay kii, piscine dafa am ay ruq, maanaam piscine dafa am ay ruq yoo xam ne nii yow ak sa gele fay nekk toog.
Non, loolu pour man géej la sax wala laago.
Daaw ci seet bi maa ngi woon ci piscine yu mag yi nga xam ne nii day tàng, nga toog ci ruq bi di kat. Wala yaa ngi ci ndox mi, sa koy baa ngi roof, kenn du yëg na yaa ngi kat. Loolu mooy kat isapet, dafa neex, del kattante ci yooyu. Yaa ngi may dégg?
Tey su ma nelawul rek ngir yow la.
Waaw, wala yow préfère nga kattante ci kër rek?
Xawma yi man, astafurlah.
Yow kër rek.
Man moom ëllëg si moom am, ah, yow suñ la muuree fan lañ lay yóbbu? Ci McDonald lañ lay yóbbu. Ah, lii de moom metti na. Ah, yow tamit nag.
Ok.
Xam nga gentleman du def yooyu, gentleman moom day am tuuti classe.
Non.
Xam nga.
Kat moom occasion kat nu mu ñëwee nga koy gérer. Kat moo demee noonu, maanaam kat nu mu ñëwee rek noonu ngay ànd ak moom, comprendre?
Yow ban fan la préféré yóbbaale sagal yi fan?
Non, man dama neexee ma jëlal la hôtel fuuyal la, jëlal la cinq étoiles, xam nga damaa réew. Su ma neexee ma jëlal la hôtel boo xam ne nit mënu fa, maanaam góor musu la faa yóbbu, ndax góoru Italie yi xam naa leen, booy liggéeyu, xam nga nan la ñuy def, xam nga lan moo gën a ba nekk baadoo la, dañuy génne yow du ñu yor xaalis ba pare nga nekk jigéen ñu naan la jëndal ma hamburger wala ñuy nangu sa xaalis.
Loolu moom dëgg la, am na.
Billaay da ngay doon jigéen ñu war laa jëndal de, góoru Italie yi naan la ndax yow nga yow ku jigéen ki yow ngay jëndal ku góor ki, ñu toog di la xaar.
Waaw, loolu mën na am de, mën na am de.
Loolu bu leen nangu loolu, góor day defar jigéen.
Waaye
Góor
Non, du ñëpp nag de, am na ñi nga xam ne moom du mën nañ teral jigéen franchement.
Waaw. Jëlal ko nday hôtel yu kawe taj mu génnee moo di teg ci taabal ji fas yéene.
Yaa ngi xas Moodu yi nekk Italie nag, yaa leen di xas de, xale yi booy.
Boo yemul possibilité laay waxal.
Waaw, mais léegi xam na daal suñu liggéeyee, su fekkee ñu doon liggéey.
Non, mais gannaaw la man xam naa li ma lay wax, booy yëpp laa xam.
Kon baax na.
Waaw.
De leen may tuuti xaalis bi rek ñu mën a teral seen ngel yi kon.
Waaw, loolu baaxul, xam naa li ma la wax bu baax. Waaw, ngay jë war a jëndal ko jigéen ki naan ko ndax yor nga.
Boobu moom doxul.
Xam naa li ma lay wax.
Doxul de.
Ah non, bu leen di nangu loolu waaye. Ah.
Non, nanguñu ko, xanaa ku ñàkk jom rek wala ki nga xam ne daa bëgg, daa nobaate ba dof, xam na soo nobee yenn saa yenn yi affaire doo ko gis, doo ko xool.
Waaw, bu leen di def yooyu. Ok, Mounass.
Waaw.
Waaw, kontaan naa, naa la bàyyi nga buddi say cokk ma xool ñeneen ñi.
Ok, maa la gën a kontaan, merci waay.